Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokk yi, gannaaw sant sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di sof sunu kàddu rek ci kàddu ñaari doomu ndey yi fi jiitu, xafidahum Allah, ci feeñal sunu mbégte ak sunu kontante ci dajeeg wax dëgg sunuy mbokk jullit, ci daje fàttalante li ñu bokk, waaye soññante ci ànd ak, comme ni ko mbokk mi waxee sànq, waxtu bi xatoon lool, xawoon ñu njatt lool ci wàllu waajtaay bi, waaye teewul mbokk yi, jazaahumullahu xayran, ñu def ay effort ak sacrifice ngir jëmmal ko. Kon ñu ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu nangul ñu, nangul leen. Téere bi nga xam ne moom lañ ñu sas ñu war ko fàttalante, mu aju ci shurutu salaati wa wajibaat wa arkaanuha wa wajibatuha, te ki ko bind muy Cheikh al Islam Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab rahmatullahi alayhi. Lu jiitu nag ñuy soobu ci fàttalante tomb yu mënta ñàkk, ñu jàpp ne war nañ ko ci fàttalante, mu nekk lu ñuy jariñ. Bëgg nañ def rek benn laltaay bu tënk bu yemamaay ci wàllu solo bi nekk ci jotaay yu mel nii, muy jotaayu jàng ak jàngalante. Ndax sikk nekkul ci ne càkkutéef bi gën a rëy bi doomu aadama di sàkku, mu war koo jariñ ci àdduna ak ci àllaaxira, mooy nga sàkku xam-xam bi lay xamal sa jubluwaay ci kaw suuf, li la indi ci kaw suuf, li la koy xamal. Amul lu gën a rëy loolu. Waaye lépp luy jokkoog loolu tamit amul lu ko gën a rëy. Te sikk nekkul ci ne jubluwaay yi ak jotaay yi looloo ko yëkkati, mooy ñu soññante, fàttalantewaat wax dëgg li tax Yàlla indi ñu ci kaw suuf ci ay fànn yu wuute yu fasantiku. Kon foofu danga fay gis kon solo bi nekk ci jotaayu xam ak di xamalante, jotaayu jàng ak di jàngalante. Ndax sunu Borom tabaaraka wa taala daf koo teg ci place bu rëy rëy, muy lii di xam-xam, rawatina xam-xam comme ni ma ko waxee, bi lay xamal sa diine, bi lay xamal sa jubluwaay ñëw ci kaw suuf. Moo tax solo bi mu am, boo xoolee Alquran ba Alquran a daj, Yàlla amul fenn fu mu sàkku ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu sàkku ndollent lu dul ci bunt bi muy xam-xam. Moo tax Yàlla mu ne ko: wa qul rabbi zidni ilma, wa qul rabbi zidni ilma. Waxal yow sama Borom, maa ngi lay ñaan nga dolli ma xam-xam. Ku mel ni Sufyaan ibnu Uyayna rahmatullahi alayhi, mu ne lam yazal, ay annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fi izdiyaadin min al ilmi xatta tawaffaahu Allah. Gannaaw bi Yàlla wàccee ci moom aaya bi, Yàlla ne ko: waxal yow Yàlla dolli ma xam-xam. Mu ñaan loolu boromam, mu ne yonent bi dañul Yàlla di ko dolli xam-xam ba keroog Yàlla faat. Kon loolu sunu Borom sant yonenteem sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu sàkk ko ci boromam mu dollil ko ko, te sàkkuwu ko Digalu ko mu sàkku ndollent ci leneen. Loolu dafay wane kon dayo mbir moomu, te mbir moomu du lenn lu dul xam-xam, te mooy xam-xam bi lay xamal sa jubluwaayu ñëw ci kaw suuf. Looloo tax mbokk yi, borom bi tabaaraka wa taala mu ne yemul kiy jéem a taxaw ci yoon boobu, muy yoonu xam, waaye tamit yoonu jéem a xamalante ak ay mbokk jullitam. Moom mi ngi jéem a xam la mu xam akas néew, jéem ko xamalante ak mbokk jullitam. Yàlla mu ne ñooñu yemuñu. Qul hal yastawi alladina yaclamuuna walladina laa yaclamuun innama yatadakkaru ulul albaab. Kon ki soobu ci bunt boobu ba xam li Yàlla bëgg ci moom ak di ko xamle kem kàttanam, yemul ak ki ci soobuwul ak ki nga xam ne yitteewul bunt boobee. Yàlla ba tey mu ne Yàlla day yëkkati daraja ñi nga xam ne dañoo soobu ci buntu ji jéem a xam li Yàlla bëgg ci ñoom seen kem kàttan, gannaaw bi mu laloo ci kaw ngëm Yàlla. Yàlla mu ne ñooñu duñu yem ak ñi nga xam ne soobu wuñ ci yoon boobu. Moo tax Yàlla mu ne ñooñu seen daraja, man Yàlla maa koy yëkkati. Yarfa'i llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaat. Yàlla moom mooy yëkkatil daraja ñi gëm ci yéen ak ñi nga xam ne Yàlla def na ñu soobu ci yoonu xam-xam boobu am ci aslëf. Loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ngir wane solo bi nekk ci xam-xam boobu ak sàkk ko ak jotaay ca ne, mboolem yiw yonent bi daf ko tënk ci mbir moom, yaani xasara al xayra fi talabil ilm. Moo tax yonent bi di wax ci xadiisu Muawiya radiyallahu anhu: man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Maanaam yiw yépp yonent bi dëxëñ ko ci biir xam-xam ak sàkk ko ak sa borom may la ci aslëf. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku Yàlla bëggal yiw, Yàlla bëggal la mbaax, aha, Yàlla daf lay déggloo diine, mooy daf lay may xam-xam ci diine, ni ngay jaamoo sa borom, nga fas li nga war a fas ci sa borom, nga taxaw ci jaamu Yàlla yi comme ni ko sa borom bëggee. Te loolu xam-xam moo la koy may. Ku Yàlla bëggal yiw, mu ne Yàlla lii la lay defal. Kon loolu wuute na bu baax a baax ak tey li baree bari ci nit ñi li ñuy jàpp. Ku am alal ñu ne ah, kooku tekki na, kooku borom barke la, borom yiw la. Waaye tekki dëgg-dëgg, mbokk yi, mooy Yàlla dëppale la nga am as lëf loo xam ci sa diine, nga koy jéem a jëfe, waaye tamit di ci jéem a jàppalante ak say mbokk jullit kem kàttan, sa kem kàttan. Loolu kon dafay gën a dolleeku ci ngëneel bi nekk ci bunt boobu, muy xadiis bu imaam Buxaari ak Muslim solo. Ba tey muy feeñal jotaay yi ak solom yi mu am, yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di wax ci xadiis bu imaam Muslim solo, mu ne: man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Képp ku soobu ci yoon di sàkku xam-xam, lu mu tuuti tuuti, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko saaqahu bi siixati nakira, mooy ne xam-xam boobu qalla am kasura, lu mu tuuti tuuti, lu mu bëri bëri, maadaama xam-xam la boo xam ne daf lay xamal sa boroom, daf lay xàllal yoon nga dëggal li tax nga ñëw ci kaw suuf ak sa jubluwaay, mu bëri mu tuuti, kooku soobu ci yoon bu mel noonu, borom bi tabaaraka wa taala daf koy yombalal yoonu aljanna. Te nag jotaay yooyu muy toog di sàkku xam-xam, aha, di ko fàttalante ak di ko fàttali ay mbokk jullitam, mu ne jotaay bu mel noonu, déglul li ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Yonent bi ne: majtamaa qawmun fi baytin min buyutillah yatluuna kitaab allah wa yatadaarasuunahu baynahum illa nazalat alayhim alsakina wa gashiyatuhum alrahma wa xaffathum almalaika wa dakarahum allahu fi man inda. Ay nit tooguñu ci benn ci néegu Yàlla yi, ci jotaayu xam ak xamalante, jotaayu jàng téere bi, téere Yàlla bi, ak di ko jàngalante, lu dul ne mbir yi dana wàcc ci ñoom. La njëkk, Yàlla dina wàcce ci ñoom as sakina, muy dal. Malaaka yi danañ leen yiir ak seeni laaf, waaye yërmande Yàlla tamit dana leen muur. Yàlla du yem ci loolu, daf leen di tudd fa moom fil mala'il a'la. Kon fa yaa laha min fadail. Kon maanaam jotaay yi bëri na yiw lool. Ba tax boroom xam-xam yi ci lislaam, lu tàmbalee ci jamono saxaaba yi Ba seeni ndongo solo boobu lañ joxoon xam-xam. Moo tax ku mel ni Alxasan al Basri bi muy firi aaya bale, rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasanatan wa qina adaba annar, te imaam Qurtubi di ko indi ci tafsiram, mu ne Xasan al Basri rahmatullahi alayhi mu ne ci aaya boobu rabbana atina fi dunya xasanatan, mu ne alxasana fi dunya al ilmu, ay talabu al ilmi wal ibada, mooy sàkku xam-xam, waaye xam-xam boobu tamit nga koy jëmmal ci ay jaamu Yàlla. Kon yiw woowu Yàlla ne nga ñaan Yàlla, wala bokk na ci melokaanu ñooñu nga xam ne Yàlla defal na leen ay yiw, bokk na ci seen melokaan dañuy wax rabbana, yow sunu boroom, ñi ngi lay ñaan nga may ñu yiw ci àdduna. Xasana boobu, yiw woowu mu ne mooy sàkku xam-xam ak jëfee xam-xam boobu ci ko jëmmal ci ay jaamu Yàlla. Wa fil axirati xasana, yaani aljanna, ak yeneen yu dul yooyu ci ay tafasir yoo xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ko. Kon sikk nekkul ci ne bokk na ci ajallal xasanaat, yiw yi gën a rëy ci àdduna, bokk na ci nit ki muy sàkku xam-xam, waaye tamit muy jëfe xam-xam boobu, muy al ilmu naafix wal amal alsaalix. Ba tax na Yàlla bu la dëppalee, Yàlla daa di lay sempi ci ay jaamam yu baree baree bari, ngay mën a dagg as lëf ci sa waxtu, nga koy consacré ci wax jotaay yu mel noonu, di ko consacré ci buntu xam-xam. Li njëkk danga cee war a sant sa borom tabaaraka taala, nga xam ne lii dëppale sa borom la, du ci sa kàttan, du ci sa muus, du ci sa lenn, mais dëppale Yàlla la, tawfiiqu Yàlla la, xéewalu Yàlla la. Te Yàlla dafa sàkku ci yow xéewalam yam lay xéewale, nga sant ko, te sant bi nga koy sant daf la ciy dollee. La in shakartum la azidannakum, su ngeen santee ma dolli leen. Moo tax li ëpp solo ci jotaay yu mel nii, ma koy fàttali sama bopp, di ko fàttali samay mbokk, mooy ay teggin yu mënta ñàkk la ñu ciy tënku. Te bi ci njëkk ci jotaayu xam-xam, di ko sàkku wala di ko fàttalante ak say mbokk jullit, ba ca jiitu, gannaaw ba nga teewloo ne lii xéewalu Yàlla la, dama ko cee war a sant, nga sellal ko te Yàlla tax. Mooy nga sellal sa yéene, moo xam yow miy fàttali, moo xam yow mi ñuy fàttali, moo xam yow miy di dem di sàkku xam-xam, moo xam yow miy joxe xam-xam. Aha, bu boobaa ngeen sellal seen yéene ci bunt boobee, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee: innama al amalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Te yéene boobu ngay sellal mooy ne du benn mbiru àdduna ngay sàkku ci jotaay boobu, wala ci xam-xam bi ngay sàkku, mu bari mu tuuti, du benn mbiru àdduna. Yow sàkkuwuloo xam-xam ngir am ci benn ndombal tànk lil jaah, sàkkuwuloo ko lil mufaaxara, ngir nga ci diir mbagg, wal aw al mubaahaat bil aqraan, wala nga ci diiranteeg mbagg ak say mbokk jullit ñi nga xam ne amaana yenn tolloo alluwa, wala ñu ëppale la, wala nga ëppale leen. Jubluwaay bi ngay toog ci sàkku xam-xam, loolu yépp yaani lalu ko te waru ko lalit, sàkkuloo ci benn poñetu àdduna. Bu boobaa loolu teggin la bu ama am solo boo xam ne war na kenn ku nekk ci ñun mu koy tegginoo ci buntu xam-xam. Waaye tamit muy teewal bu baax a baax xadiisu Abu Hurayra bu tiitlu boobee: awalu man tusjaru bihimu naar, ñi nga xam ne moom la ñoom la safara di njëkk laal, safara ñoom lay njëkk lakk. Yonent sallallahu alayhi wa sallam boole na ci kii sàkku xam-xam, waaye sàkkoom boobu muy sàkku xam-xam sellalu ci yéeneem, sellalu ci yéeneem, wala kiy joxe xam-xam, joxe bi mu koy joxe sellalu ci yéeneem. Abu Hurayra radiallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñetti ñi njëkk dugg safara ñii la, mu boole ci rajulun, nit koo xam ne qara alquran, jàng na alquran ba noppi jàngale ko. Loolu moo nekkoon kër-këram ci kaw suuf, mu ci doon sonn lool. Mu ne bu ñëwee yowmal qiyaama, borom bi tabaraka wa taala ne ko: sama xéewal boobu ma la xéewale, maada amilta bihi, loo ci jëfee? Bu ko defee mu ne: yow sa boroom, man day jëfe naa ci, jàngale naa, xamle naa, maa ngi doon dem fii di def ay dars, maa ngi doon def nangam ak i nangam. Borom bi tabaraka wa taala ne ko: yow day loolu nga doon def, danga ko doon def li yuqaal qaari, lii yépp dara taxul nga ko doon def lu dul ñu ne ah, kii borom xam-xam. Waqad qiil, te loolu nga doon bëgg wax nañ ko, kon jeex na. Wal iyaadu billah, wal iyaadu billah. Moo tax Abu Hurayra Ne bu daa nettali xadis bu mel nii, dafay daanu xëm, ko mun a àgg ngir tiitaange. Loolu moo tax taalibu ilm ak ki Yàlla dëppale muy sóobu ci buntu boobu ak ci bépp buntu jaamu Yàlla, war na muy teewal bu baax a baax mbir moomu, di ko bàyyi xel. Kon loolu mbëbëstal la. Beneen bi mooy teggin bi nga xam ne jotaay bi aussi aajo woon na ko, ndax gëdd bi ngay jox jotaay bi du jëmm yi, déedéet, mais liñ fiy taataan ci xam-xam, ci waxu Yàlla. Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, saxaaba yi nee nanu, boroom xam-xam yi nee nanu, te du nekk seen wax. Wax yooyu ngay fonk, ngay jox gëdd, aha, ja wax yooyu ngay màggal, ba tax màggal bi ngay màggal wax yooyu ak di jox gëdd wax yooyu moo lay jural aussi jotaay ya ñuy taataan wax yu mel noonu, jotaay yooyu da nga koy fonk. Mbokk, du mel ni jotaayu grand place, du mel ni jotaayu nit ki mu nekk ci marché bi, du mel ni jotaayu nit ki mu nekk ci ay mbiru adunaam, warul yem. Ndax bu yemee rek, yaa nga yemale ñaari mbir yoo xam ne xaaju ñoo yem, shattaana baynahuma. Moo tax seeni jotaay tamit dafa war a wuute, li maani li ixtilaafi madmunihima, maanaam la wundu jotaay yooyu nañu wuutee, jëmmi jotaay yi tamit noonu la war a wuutee, ki tënku ci jotaay bi tamit noonu la war a wuutee. Aha, du nu ko neex la ci war a mel, du nu ko neex la ci war a jëflante, du nu ko ci neex la war a meloo. Ndax lan? Ndax loolu dafay wuuteeg xam-xam bi nga xam ne moom mi ngi koy taataan ci jotaay bi ak yiw yi nga xam ne sunu Borom subhaanahu wa taala leeral na ko muy wàcc ci jotaay bi. Kon loolu benn mbëbëstal la boo xam ne ñu ngi koy fàttali sunu bopp, di ko fàttali mbokk yi. Kon risaala bi, comme ni ngeen ko déggee, muy shurutu salaati wa arkaanuha wa waajibaatuha, muy waxtaan ci charte julli ak ponk julli ak wareefu julli. Kon téere bi dafay waxtaan ak ñun ci julli, te julli ñun ñëpp xam nañ ne mooy a'zamu al arkaan, maanaam a'zamu al ibadat al amaliya, maanaam jaamu Yàlla yi yaramu doomu aadama di taxawee, li ci gën a rëy mooy julli. Loolu moo tax moom moo sofu ci ash-shahaadataan. Gannaaw bi nit ki seedee ne amul dara lu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndawam la, lañ cay teg mooy julli. Kon loolu daf lay wan, mbokk, solo julli ak dayo julli ak tolluwaayu julli. Kon bu fekkee julli boobu la ñuy waxtaane ay chartam, te di nga xam bu ñu duggee ci lan mooy chart, moom la ñuy waxtaane ay arkaanam, muy ay ponkam, moom la ñuy waxtaane ay waajibaatam, ay wareefam. Te lii yépp mu bokk ci liy tax sa julli boobu baax. Kon mu yàqu wala nga ñàkk cee taxaw ci anam bi mu waree, loolu dafay yàqaale sa julli. Kon loolu, mbokk yi, daf lay wan solo bi nekk ci téere bi ak téere yu mel nii. Waaye loolu tamit daf lay wan xër bi nga xam ne a Cheikh rahmatullahi alayhi xëroon na ko ci nit ñi ñu taxawee ñetti mbir, comme ni ko boroom xam-xam yi di waxe. Mooy cheikh bi, boo xoolee ay téeréem, awalan kaana xarisan ala safaa'i aqaidi nnaas, dafa xëroon lool ci nit ñi seen pas-pas wér. Te loolu dafay feeñ ci ay téeréem yi nga xam ne bind na ko. Daanaka li ëpp ci téeréem yooyu mi ngi ci wax wàllu pas-pas. Bal sax même téeréem yi nga xam ne daf ko bind ci yeneen bànqaas yi, da ngay gis pas-pas daf ci saf-sap. Te loolu dafay feeñ ci risaala bi. Waaw, ndax xër bi mu xëroon vraiment ci nit ñi seen pas-pas baax, ñu xam seen boroom, taxaw ci jaamu seen boroom, ndaxte benn jaamu Yàlla mënta wér Yàlla nangul la ko bu fekkee tegul ci kaw pas-pas bu baax. Kon cheikh bi kaana xarisan gaayat al xirs ala safaa'i aqaidi nnaas. Loolu mooy li ci njëkk. Beneen bi mooy kaana xarisan ala tasxiix ibadatihim, mooy dafa xëroon ci nit ñi seeni jaamu Yàlla mu baax. Te seen jaamu Yàlla mu baax, li ci njëkk fokk seen pas-pas baax. Kon li njëkk bi mu wëralee, maanaam bi mu jéemee sonn ci liy wéral pas-pasu nit ñi, ñaareel bi tamit mu teg ci seen jaamu Yàlla yi baax. Seen jaamu Yàlla yi, ponk ga koy baaxloo ba ci njëkk mooy pas-pas yi wér. Leneen li mooy mu tegu ci kaw njàngale yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Te jaamu Yàlla yooyu, bi ci ëpp solo muy julli. Moo tax téereem bi ak yu mel nii ci buntu boobu lay feeñee. Ñetteel bi mooy Dafa xëroon ci nit ñi ñuy tënku ci ay teggin, ci ay teggin, teggin yi nga xam ne islaam jàngal na leen ko. Aha, moo tax da ngay gis téeréem boobu aadaabul mashi ilal masajid, gis nga, ak yeneen yu dul yooyu ci ay téeréem, loolu daf tey feeñ. Moo tax yone maanaam cheikh bi rahmatullahi alayhi xërëm ci mbir yooyu dafa feeñ bu baax a baax ci téeréem yooyu. Ba tax na kon solo téere bi foofu lay feeñe. Mooy kon téere bi, mbokk yi, muy shurutu salaa, dafay ñëw di ñu leeral liy defar suñu julli. Te julli soo ko doon tënk ci ay ngëneelam bari na lool. Doy na ci ngëneelam mooy ne julli, borom bi tabaraka wa taala dafa def mu nekk ponk bi gën ëpp solo ci ponk yi, mooy ahamul arkaan, yaani baada shahadatayn. Ponk bi gën am solo, bi gën a rëy gannaaw seede yi, moom mooy julli. Loolu moo tax ñëw na ci xadis Ibnu Umar radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na: buniya al islaamu ala xamsin. Islaam dañ koo tabax ci juróomi mbir. Bi ci njëkk, shahaadati aw shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan rasulullah. Seede na amul dara lu nu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, te Muhammad yonente Yàlla la, maanaam mooy yonente Yàlla di jaamu boromam subhaanahu wa taala. Bi ci tegu mooy iqaamu salaa wala iqaami salaa, muy taxawal julli. Itaau zaka aw itaai zaka, muy taxawal maanaam joxe azaka. Waa xajjil bayt, ak aji Màkka. Wa asawm, ak koor. Kon gannaaw seede yi, ban la ci teg? Muy julli. Kon loolu dafa lay wan ne julli mooy ponk yi nga xam ne moom moo ëpp solo, bal kengu la ci kengu islaam. Beneen xadis bi koy feddali muy xadisu Abdullah ibn Abbas, mooy bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam yónnee Muaz Yemen, ne ko di nga dem dikkal ay nit muy ahlul kitaab, innaka taati qawman min ahlil kitaab, di nga fa fekk waa ahlul kitaab, waaye boo demee falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha illa allah. La nga leen di njëkk woo, nga xam ne doo sempi tànk te faram fàcce woo ko ak ñoom ba ñu nangul la ko, loolu moom mooy seede ne amul dara lu nu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, waaye seede ne Muhammad jaamu Yàlla la, ndawal Yàlla. Fa in hum ataauka li dalik fa aclimhum aw fa aclimhum anna Allaha aftarada alayhim xamsa salawatin fi lyawmi wallayla. Nga xamal leen ne Yàlla farataal na ci ñoom juróomi julli ci bëccëg ak ci guddi. Suñ la nangulee loolu, nga xamal leen ne Yàlla farataal na ci ñoom azaka wala sarax soo xam ne dañ koy jëlee ci seen alal, muy jóge ci ñu oom ci ñoom di jëm ci ñàkk ci ñoom. Kon teg bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam teg na ci ginnaaw shahaada assalaa, loolu dafay wane solo bi nekk ci assalaa, parce que dañuy wax jaadatul arab, maanaam ñoom arab yi ci seen wàllu wax la ñuy wax, bu ñu la bëggee wan li ëpp solo moom la ñuy jiital, teg ca la cay tegu ci ëpp maanaam solo, teg ca la ca tegu. Yaani annahum yabda'uuna fi lkalaam bi ahammi shay thumma al muhim fal aqallu ahamiya. Kon loolu yonent bi def foofu, njëkk woote ci shahadat an la ilaha illa allah, teg ci julli, teg ci azaka, loolu dafay wane kon solo bi nekk ci julli. Kon loolu daf lay won solo julli. Beneen bi lay won solo julli mooy ne julli, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na mooy imaadu diin, mooy kengu diine. Te loolu feeñ na sànq ci xadis Ibnu Umar radiyallahu, yaani radiyallahu anhu. Beneen bi moom mooy borom bi tabaraka wa taala daf ñuy won solo julli ci ne julli dañ la kaa digal nga sàmm ko ci bépp xaal, yaani al amru bil muxaafadati alayha fi kulli xaal. Xaal boo mën a ne dangaa war a julli, moo xam dangaa wér da nga war a julli, dangaa feebar da nga war a julli, dangaa tukki da nga war a julli, tukki woo dangaa war a julli, góor nga dangaa war a julli, jigéen nga dangaa war a julli, am nga alal dangaa war a julli, amoo alal dangaa war a julli, suur nga dangaa war a julli, xiif nga dangaa war a julli, ragal nga dangaa war a julli, yaa ngi ci jàmm dangaa war a julli. Yaani xaala boo mën a toll dangaa war a julli, donte nag façon jullin wi dana wuute min xaalin ila xaal. Bu ko defee loolu daf lay won kon solo bi nekk ci julli. Beneen bi tamit mooy ne bokk na ci solo julli mooy ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam dañul di ko dénkaane.
Ba bokk na ci ay ndénkaanam yu mujj: alsalaa, alsalaa wa ma malakat aymaanukum. Maa ngi leen di dénk julli, maa ngi leen di dénk julli ak li ngeen moom, te li ngeen moom mu ëmb seen jaam yi, waaye soxna yi bokk ci. Bal sax comme ni ko yenn boroom xam-xam yi di waxee, ma malakat aymaanukum dafay ëmbaale sax mala yi nga xam ne yéen a ngi koy yeew ci seeni kër. Bu ko defee ñoom ñépp ngeen def njekk jëme ci ñoom. Kon ndénkaane boobu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di dénk mbiru julli ba fi aaxiri ramaqin min xayaati, ba ci mujjanteel dundam, loolu dafay wane kon solo bi nekk ci julli. Waaye tamit bokk na ci soloy julli mooy ne julli bokk na ci min shariati al anbiyaai wal mursalin, maanaam yonent yi bokk na ci seen sharia lii di julli, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee ci alquran: wa awxayna ilayhim fi'la alxayrati wa iqaami alsalaati wa itaai zaka. Maanaam ñoom yonent yi wax yu nañ leen ñuy jëf ay yiw, te yiw yooyu bokk ci taxawal julli, joxe azaka, te nag ñoom ñu nekkoloon ñu ay jaam. Waaye mbokk yi, julli bokk na ci soloom, daf lay setal ci ay tilim-tilim bu fekkee def nga ko ni nga ko war a defee. Te téere bi daf lay jàngal ni nga ko war a defee, mooy lang ca war a sàmm lu mënta ñàkk, te boo ko sàmmul mu mën a yàq sa julli, nga sàmm ko mu defar sa julli. Kon julli boobu boo ko defee ni nga ko war a defee, ni mu lay setalee ci ay bàkkaar, ni mu lay setalee ci ay tilim-tilim, comme ni may ci xadiis Abu Hurayra, mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne: xanaa kenn ci yéen bu amoon dex ci buntu këram, mu ci sang juróomi yoon, ndax yaramam dina dese tilim-tilim? Ñu ne ko déedéet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay tilim-tilimam dara du ci des. Juróomi yoon ngay sangu ci journée, sikk nekkul ci ne da ngay set wicc. Mu ne kon julli tamit noonu lay def ak nit ki. Fa dalika mathalu salawaati alxams yamxu llahu bihinna alxataaya. Julli juróom tamit nit ki bu ko defee ni mu ko war a defee, noonu la borom bi tabaaraka wa taala di fare ay bàkkaaram, daa di koy defal yiw. Waaye mbokk yi, julli nit ki bu ko defee ni mu waree, sabab la ci sabab yi tax mu ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam biir aljanna. Ku mel ni Abu Firas Rabiat ibn Kaab al Aslami mu ne: man bokkoon naa ci ñu doon taxaw ci service yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu soxlaa jàpp, ma dem tànqal ko ndox mu jàpp ak yu dul yooyu ci ay aajo. Mu ne bis yonent bi ne ma: lan mooy sa aajo? Maanaam ñaanal sa aajo, bu ko defee ma ñaanal la ko borom bi tabaraka wa taala. Mu ne ko: asaluka murafaqataka fil janna. Man li ma lay ñaan daal mooy ma ànd ak yow biir aljanna. Gis nga ñoom saxaaba yi seen himma kaanat aaliya, am dañoo amoon yëg-yëg ak yitte bu kawe kawe, te loolu dafa am solo, comme ni ko Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi di waxee, di wax na ñaari mbir yi dafa bokk ci yi nga xam ne dafay am solo ci dimbali nit ki ci yaani maratibu saada, maanaam martaba yi koy may mu am texe àdduna ak allaaxira. Bi ci njëkk mooy mu xam njub. Ñaareel bi tamit mu am yitte bu kawe kawe boo xam ne moo koy may mu jox gëdd njub boobu, def sabab yi tax Yàlla daal di ko ciy saxal. Te loolu daf feeñ bu baax a baax ci seen dund. Moo tax même xadiisu ad-dajjal dafay feeñal ba tey himmatu saxaaba, uluwu himmatihim. Yonent bi mu leen waxee mbiru fitna dajjal ak ñaata fan lay def ci kaw suuf, ñoom lijjanti wuñu leneen lu dul bis boobu nga xam ne toll na ak at, ñoom naka lañ ciy lijjantee seen jaamu Yàlla. Kon ñoom foo leen fekk seen yitte moo nekkoon la war ci ñoom, naka lañ koy lijjantee, la war seen digganteeg seen boroom, naka lañ koy lijjantee ba nga xam ne duñ ci am benn tabiiya, maanaam duñ ci am lenn luñ leen ciy topp. Mu ne ko kon asaluka murafaqataka fil janna, li ma lay ñaan daal, li may ñaan mooy ma ànd ak yow biir aljanna. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam newul garantil naa la ko de, comme ni muy amee ci suñu réew yi, nit dëgër fit, dëgër fit bu toll ni nee na moom ay taalibeem yéen maa leen garantil aljanna. Subhaanallah. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko fa a'inni ala nafsika bi kathrati sujud, dimbalil ma ci di def sujud yu bari. Est-ce que dafa ne ko na ñëw rek di sujud, jóg di sujud? Est-ce que loolu la xadis bi di tekki? La muy tekki mooy nga bëril julli. Te loolu dinañ ci ñëw bu ñëwee ci taariful arkaan. Loolu bokk na ci li ñuy xamee ne lii ruknu la wala du ruknu. Mooy mbir Ñu tuddee ko alkull, wala alkull ñu tuddee ko ko moom. Loolu dafay bokk ci ni ñuy xamee ne lii ruknu la ci julli. Maanaam julli bi yonent bi tuddee ko sujuud, ne nag ma dimbali ci bëril sujuud, te fekk lim ci namm mooy bëril julli. Kon loolu day wane ne kon sujuud ruknu la fi salaa. Donc ashahid mooy ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne ko na bëril julli. Kon julli boobu sabab la bi tax moom mu ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam biir aljanna. Bokk na ci solo julli ba tey mbokk, mooy ne tëkku yi nga xam ne bëri na ci lool ci kiy sàgganee julli. Te càggantee julli day ñëw ci ay anam. Sàggan ci jëfe ko ci jëmmi julli bi nga ñàkk koo def, sàggan ko ci def ko, wala sàggan ci lijjanti liy defar julli bi. Loolu yëpp ci xeetu càggante la. Loolu yëpp ay tëkku da cee ñëw bari ci lool. Ba tax na loolu yëpp dafay wane mbokk yi solo julli. Loolu moo tax waa aljanna bu ñu gisee waa safara danañ leen laaj lan mooy sababu seen dugg safara. Lan lañ leen di wax? Bokk na ci waa safara li ñuy tontu waa aljanna bu ñu leen maa salakakum fi saqar, qaalu lam naku min al musallin, ñun day bokkuñu woon ci ñuy julli. Kon loolu mbokk yi daf lay wan dayo julli. Waaye ñëw na ci xadiisu Samura, muy xadiisu ar ruya tawila, mu ne a xadiisu ruya at tawil, muy xadiisu gént bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam géntoon, muy xadiis bu gudd. Yonent bi di wane ci biir xadiis boobu ne am na ay xew-xew yoo xam ne xewoon na ci bis boobu nga xam ne tëdd na, malaaka yi ñëw ànd ak moom, ndaxte ruyal anbiya xaq, ñoom yonent yi seen gént dëgg la, bokkul ak benn ma sàmba wala benn ma demba reer ba suur tëdd nelaw gént ay géntam, yeewu wax jaamu Yàlla yi def leen nangam ak nangam. Almuhim, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gént boobu bokk na ci li mu gént mu romb benn waay bu toog, am ku ko tiim yor xeer bu rëy rëy rëy, day waddal xeer bi ci bopp bi, bopp bi toj, bu ko defee xeer bi daal di bërëngu, mu dem jëliwaat xeer bi, balaa moo ñëw bopp bi wér, mu tojati bopp bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu laajee malaaka yi kii mooy kan, ñu ne ko kii day moom bokk na ci li ko yóbbee lii, kaana yaxudu fa innahu yaxudu alqur'ana fa yarfudahu wa yanaamu an alsalaati almaktuba. Moom doon na jàng alquran, waaye li alquran digle daf ko doon bañ, mu digle ci pas-pas, mu jàngale ci leneen ak leneen, kaana yarfuduhu, daf ci lankoon ba tëdd ci naaj bi, daaw ko jëf. Waaye tamit da doon nelaw ci julli yi, maanaam daawul julli. Bokk na ci tëkku yooyu ba tey di wane solo julli, yonent sallallahu alayhi wa sallam ne mooy diggante nit ki nekk jullitam ak ñàkk nekk jullitam. Kon loolu rek doy na ci nit ki mu am ci tiitaange bu rëy rëy rëy. Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna bayna arrajuli wa bayna shirki wal kufri tarku salaa. Li dox sa diggante kéefër ak nekk yéeféer ak nekk bokkaalekat, moom mooy génn ci diine islaam, dara doxul sa digganteeg loolu lu dul nga bàyyi julli. Kon loolu daf lay wan dayo julli, loo xam ne soo ko bàyyee mu def la yéeféer. Kon mbokk yi, loolu jarta sàggane, jar na nit ki mu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Kon mbir moomu tamit lii tax mu defaru, jar na nit ki mu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon loolu moom mooy risaala bi ñuy bëgg a fàttalante. Kon risaala bi, comme ni ngeen ko déggee, mu ne shurutu salaa wa arkaanuha wa waajibatuha. Cheikh bi ne bismillahi arrahmani arrahim, shurutu salaati tisatun. Cheikh bi mu ne charte yu julli juróom-ñeent la, juróom-ñeent. Mu ne kon shurutu salaati tisatun: al islaamu wal aqlu waltamyiizu wa rafcu alxadathi wa izalatu alnajasati wa satru alcawrati wa duxulu alwaqti wa istiqbaalu alqiblati wanniya. Kon cheikh bi mu ne charte julli juróom-ñeent la. Sànq mbokk bi mi ngi doon fàttali ne boroom xam-xam yi da ngay gis ci seeni téere ñu naan jaamu Yàlla bi charte yi nangam la, Comme ni ñu waxee shuruutu laa ilaha illallah nangam la, shuruutu julli nangam la, chartu aj nangam la. Te nangam boobu yow doo gis yaxu lu mel noonu ci téere Yàlla bi wala ci sunna yonenteemu alayhi salaatu wassalaam. Léegi lan moo yóbbee boroom xam-xam yi ñuy tënk loolu? Awalan mooy li taqribil ilm, ngir ñu jegeel xam-xam kiy sàkku xam-xam, xam-xam bi nekk lu jege ci moom. Au lieu muy wër di ko gëstu ci téere yu ne, léegi dañ ko dajaleel mu yomb lool ci moom, maanaam mu jege, jegeel ko ko. Jegeel boobu tamit daf koy yombalal mbir mi, mooy li taqrib wa li tashiil, waaye tamit li tashwiq, ngir ñu soññ ko tamit, ndax mbir bu fekkee nekkul lu jafe, ñu jegelal la ko, yombal la ko, wax dëgg loolu war nga ci am xemem, war nga ci am ab xemem. Moo tax ngay gis boroom xam-xam yi ñuy dugg ci buntu boobu. Te noonu buntu boobu aussi, naka lañ ci àggee? Mooy bi tatabbu'i wal istiqra. At tatabbu wal istiqra, bi ñu defee istiqra aaya yi, xadiis yi, def tatabbu aaya yi, xadiis yi, topp leen, ci lañu génnee ne mbir mii day tuddee nañ ko charte, parce que comme charte lii lay tekki, dinañ ci ñëw léegi, te mbir mii tamit dafa wuyoo melokaan yooyu, kon bokk na ci charte yi. Hakada ñu topp ko, topp ko ba génneel la lii mooy charte nangam, lii mooy charte nangam, lii mooy charte nangam. Kon mu ne shurutu salaati tisatun, charte julli 9 la. Te loolu tamit balaa ñuy sore, mbokk bi sànq mi ñi doon fàttali lu aji ci wàllu madahib yi, mooy ne ku mel ni cheikh bi muy Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab rahmatullahi alayhi, fi mu samp maanaam xam-xamam ci wàllu téere bi, cosaan bi dafa tegu ci al madhab al hanbali. Mais nag fi nga xam ne gis na ni lii tegtal la, dalil bi fii la ànd wuuteeg aslu madhab bi, da ngay gis ne dafay tarjiix lool. Léeg-léeg tamit dalil bi mun na bañ a leer ci moom, wala mën na ko réer, wala yu mel noonu ci sabab yi tax boroom xam-xam mu wuuteeg tegtal. Te mbokk bi am lu mu ci junj sànq, di nga gis léeg-léeg mu wéyale li mu jàpp ne mooy dëgg, te loolu mu dëppoog aslu madhab bi. Loolu suñu kéem kàttan liñ ci mën a junj, incha Allah bu ñu ko waxtu bi mayee dinañ ko junj. Mais daal xamal ne moom la mu jiital, te loolu moom mooy mboolem ulama ahlu sunna, moo xam moom xam-xamam daf ko teg ci aslu al madhab al hanbali, wala daf ko teg ci aslu al madhab al maliki, wala daf ko teg ci aslu al madhab al shafii, wala daf ko teg ci aslu al madhab al hanafi. Saa yu seen aslu madhab wala madhab boobu ñuy demee bu wuuteeg dalil mu leer ci ñoom, yuxaalifuuna al madhab wa yattabi'uuna ad dalil. Te loolu moom la leen seen sëriñ jàngal. Ñoom ñépp dañoo dëppoo ci ne saa yu sama wax wuuteeg dalil, sama wax jël leen ko ngeen sànni ko fële, ngeen jël li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax wala li borom bi tabaraka wa taala yaani wax mu leer. Yarhamukallah. Kon mu ne li njëkk charte yooyu mu ne 9 la. Léegi a chartu, charte, a shurut kay jamu charte, charte shurut mooy jamu charte. Te charte suñ ko waxee ci làkk mooy mandarga, al alaam. Mais ci seen istilaax, maanaam ci piri bi nga xam ne benn boroom xam-xamu usul noonu lañ koy fire, ñu ne achartu maa yalzamu min adamihi al adam wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamun li daati. Maanaam charte mooy li nga xam ne yalzamu min adamihi al adam, day warlu moom bu dàqoo ba fa nekkul, jëmmi mbir mi du nekk. Buñ ne du nekk, tekkiwul ne jëmmi mbir mi amul, amal nañ ko, lakin la tatarattab al athar al matluba min al ibada aw min al aqd. Maanaam jubluwaay yi taxoon Yàlla ne la jëf bii jëf ko, moo xam jaamu Yàlla la wala jëflante bii jëflante ko, bu nekkee ay xeetu jëflante la, moo xam ci njaay jënd la, moo xam ci takk sëy la, moo xam ci xeetu uquud yi dox ci diggante doomu aadama yi, jubluwaay yi taxoon ñu teg jaamu Yàlla boobu wala jëflante boobu, jubluwaay boobu dafay randu. Te li tax mu randu mooy charte boobee taxallaf, dafa randu, moo tax taxallafat tilka al athar.
Lam tatarattab ala al ibada aw ala al aqd. Kon loolu moom mooy charte, mooy loo xam ne daal bu fi nekkul, mbir mi la taxoon ñu yoonal ko, bu boobaa du ànd ak moom. Te bu nekkee jaamu Yàlla la wala jëflante, bokk na ci li taxoon ñu daal di la koy sant, mooy li ci njëkk. Soo ko xasee jëf, mooy bari ati zimma, mooy sa jaan wàcc na, kenn dootul sàkku ci yow nga defaat ko, maanaam kenn dootul sàkku ci yow nga baamtuwaat ko, ndaxte yow amal nga al ma'muur, yaani al amru ala sifati al ma'muur, maanaam santaane bi yow jëfe nga ko ci anam bu dëppoog niñ la ko santee. Bu boobaa yow bari ati zimma, sa jaan wàcc na, kenn dootul sàkku ci yow mbir mi nga jëfaat, ndaxte bu boobaa la nga war a def def nga. Kon ñu ne charte mooy lépp loo xam ne yalzamu min adamihi al adam, day tax moom bi fi nekkul mbir mi taxoon wala jaamu Yàlla bi wala jëflante bi dafay randu, même boo ko amalee dafay mel ni amaloo ko. Waaye wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamun li daati, tekkiwul tamit ne mbir moomu saa yoo ko amalee rek faw jaamu Yàlla bi wala jëflante bi nga amal ko. Léegi bil misaal yattadixu al maqaal kama yaquluun, ci misaal ci la wax ji di leer. Tey masalan ñu ne la jàpp, jàpp charte la, ndax tahaara la, charte la ci julli. Mooy nit ki bu ne ñëwee julli te jàppul, àndut ak njàpp ba noppi jàppul, jàppam toj, jàppul, mu ñëw julli te taxawul ci liy remplacer njàpp, fekkee dafa am ngànt, li yépp taxawul ci, mooy kon moom amul njàpp, laabul, mu ñëw julli, julleem boobu baaxul. Pourtant moom julli na, bu nekkee tisbaar julli na ñeenti rakkaa comme niñ ko ko digalee, mais nag li tax ñu naan ko sa julli bi baaxul, da nga koo war a defaat, sa jaan wàccegul ci julli bi, mooy ne charte bi waroon a tax julleem boobu jeexital yi aju si moom, loolu dafa dàqu, mooy ne moom jàppul. Mais est-ce que saa yu jàppee rek dañ naan ko faw da ngaa war a julli? Déedéet, du saa yu jàppee rek faw rek dafa war a julli saa yu jàppee, déedéet. Mais balaa moo jàpp faw mu julli. Kon loolu mooy charte. Ñu ne ko ay charte, ah Allah, balaa moo julli faw mu jàpp. Naam, balaa moo julli faw mu jàpp, mais du saa yu jàppee rek faw mu julli. Kon hada huwa achart. Ba tey pour leeral maanaa boobu, dañ naan la achart wasfun xaarijun an maahiyati shay. Kon chart dafa génn mbir mi, wute na ak rukn. Rukn moom tarakkabat alayhi maahiyatu shay, amma chart fa huwa xaarijun an maahiyati shay. Kon chart dafa génn jëmmi mbir mi. Kon ñi ñu tuddee charte yépp, laata ngay def jaamu Yàlla bi lañ sant ci yow mu daje, mu réunir. Amma ruknu nag da ngay ànd ak moom, maanaam day nekk ak yow ci biir jëmmi jaamu Yàlla. Fii charte wuutee ak ruknu, donte ñoom ñoo ànd ci ne mbir mi du baax, duñ la ko nangul feek liñ tuddee charte amu fa, feek li ñu tuddee ruknu amu fa, indiwuloo. Maanaam nit ki bu indiwul charte ci julli, julleem baaxul. Bu indiwul ruknu ci julli, julleem baaxul. Kon ñoom ñaar dëppoo nañ ci bunt boobu. Fi ñu wuute mooy ne charte moom dafay ànd ak jaamu Yàlla bi ba mu jeex. Mooy ne liñ tuddee charte faw day ànd ak jaamu Yàlla bi ba jaamu Yàlla bi jeex. Bu nekkee jëflante bi tamit noonu, comme misaal bi ñu jël sànq muy njàpp, maanaam nit ki bu jàppee faw njàppam boobu ànd ak julli bi ba mu jeex. Mais tey nit ki jàpp, mu julli premier rakka, deuxième rakka, njàppam toj. Ñu ne ko: "Sëñ bi, julli, demal jàppi ji." Mu ne: "Lan, ban jàppi? Man bi may tàmbali julli jàppoon naa te julli naa ci ñaar rakka, kon mën naa àggale yeneen ñaar rakka." Est-ce que julleem dina baax? Du baax. Parce que lu tax? Mooy taxallafa charte, mooy charte bi dafa dàqu. Mooy ne kon a charte yastasxibu al ibada min bidayatiha ila nihayatiha, mooy day ànd ak jaamu Yàlla bi ci tàmbali jaamu Yàlla bi ba ci mujjanteel jaamu Yàlla. Bu ko defee foofu charte dafay wuute ak lii di rukn. Kon charte mooy loolu, mooy kon tarakkabat alayhi mahiyatu shay. Fi mu wuuteeg moom, yaani huwa xaarijun an mahiyati shay, afwan. Amma rukn tarakkabat alayhi mahiyatu shay. Foofu tamit wuute la, mooy ne charte ci bitti mbir mi la nekk, alors que ruknu ci biir mbir mi la nekk. Buñ ne lii ruknu salaa, mooy ci biir julli bi la nekk. Ar ruku, as sujud, loolu ci biir julli bi la nekk. Amma chartu salaa mooy yi ñu la tuddal, al islam, al aql, al tamyiz ak yu dul yooyu, rafu al xadath, izalatu najasa, loolu xaarijun an mahiyati al ibada, mi ngi nekk ci bitti jaamu Yàlla. Bu ko defee kon yooyu ay bunt la yoo xam ne charte ak ruknu dañ faa wuute. Kon charte mu ne kon wasfun xaarijun an mahiyati shay. Heure bi moo jot ni kon. Kon wasfun xaarijun an mahiyati shay, aha, tatarattabu alayhi al athar al matluba min al fi'l. Ba tey daanaka wuutewul ak taarif bi ñu la wax sànq, mooy ne mbir la boo xam ne nit ki daf koy meloo te mu nekk ci bitti jaamu Yàlla bi wala ci bitti li nga xam ne moom mooy doxale diggante nit ñi ci wàllu ay pas-pas ak ci jëflante, nga xam ne jëmmi jaamu Yàlla bi wala jëmmi jëflante boobee daf ci daal di tabaxu ba noppi dafay jur jeexital yi ñu sàkku ci jaamu Yàlla boobu wala ci jëflante boobu. Mu ne bi ci njëkk, al islaamu wa didduhu al kufr. Mu ne bi njëkk ci charte yooyu mooy al islaam. Al islaam wa didduhu al kufr. Mu ne islaam te safaanam muy kéeféer. Wal kaafiru amaluhu mardudun walaw amila ay amalin. Waddalilu qawluhu taala: ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. وقوله تعالى: وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. Kon mu ne charte bi ci njëkk mooy al islaam wa didduhu al kufr. Te islaam suñ ko waxee mooy al islaam bil maana al xaas. Al islaam bil maana al xaas, muñ islaam bii nii nit ki def ci daal di ne ak lépp lu islaam bi nit ki indi, nit ki nangu ko ci xolam, même bu cëram yi jëfeewul léppit, mais xolam nangu na ni lii ci islaam la bokk, lii ci yi mu bokk, maanaam yi ko islaam, maanaam ci islaam la bokk ci yi mu digle wala yi islaam tere, loolu mu fas ko ci xolam. Mooy ne daal yow miy julli, li njëkk faw sa lislaam leer. Yow miy def benn xeetu jaamu Yàlla, faw sa lislaam leer. Mooy sa lislaam mu nekk loo xam ne jamono ba nga koy def nangul nañ la ko, Yàlla atte na ci sa kaw, yonenteem alayhi salaatu wasalaam atte na ci sa kaw, ala muqtada hadihi al adilla min alkitaabi wa sunna, ci kaw tegtal yooyu sunu borom indi ak yonenteem, ci ne yow mi jullit nga, defoo wala fasoo wala waxoo luy fecci sa islaam boobee. Kon feeg melokaan boobu mi ngi ci yow, kon jaamu Yàlla boobu di julli dañ la koy nangu. Ndax diddul islaam al kufr, muy kéeféer, te kéeféer amaluhu mardud, kéeféer ay jëfam dañ ko koy delloo, walaw amila ay amalin, jëf gu mu mën a jëf ci wàllu jaamu Yàlla, borom bi tabaaraka taala du ko nangul. Léegi borom xam-xam yi foofu dañuy wax naan alqabulu nawaan, maanaam nangu bi sunu borom subhaanahu wa taala di nangu jëf dafay nekk ci ñaari anam: qabulu sixatin wa ijza wa qabulu thawabin wa jaza. Mooy nangu boo xam ne nangu bii day validé na jëf ji, sixatan wa ijzaan, mooy ne mbir mi wér na. Ndax li tax mu wér mooy qad ata bil amri ala sifati al ma'mur, moom jaamu Yàlla bii day muy julli bii jëfe na ko ci anam biñ ko ko digalee. Kon jëf ju mel noonu nag tarattaba alayhi atharu yaani baraati zimma, jeexital bi tegu ci jëf ju mel noonu, ci jaamu Yàlla bu mel noonu, mooy ne kooku jaanam wàcc na, kenn dootu ko topp ci mu jëfaat ko, parce que def na ko ci ni mu ko war a defee. Kon loolu al ibada saxiixa wa mujzia, mooy ne wér na ci wàllu Jëmmi maanaam anam biñ ko bi mu ko defee. Beneen anam bi muy ñaareelu xaaji qabul mooy qabulu thawabin wa jaza, mooy nangu boo xam ne Yàlla daf la koy faye. Parce que nit ki mën nga jëf-jëf, maanaam jaamu Yàlla muy julli, nga jëf ko, ñu nangul la ko ci min xaytu sixa wal ijza, lakin la tuqbal min xaytu al jazaa wa thawaab. Maanaam yow kenn du la wax baamtuwaat ko, mais kenn du la ci fay. Masalan nit a ngi nii ci biir julleem, julli bi yëpp mu def ko ni mu ware, mais ci biir julli bi mu daal di ciy def shirk asgar, maanaam mu daal di ci ngistal, masal mu ngistal wala mu ndéggtal ci julleem. Kooku maanaam bokkaale Yàlla boobu muy def wala shirk asgar boobu mu def ci biir julleem, yàq na julleem. Mais est-ce que kooku dañ ko naan na baamtuwaat julleem? Déedéet, ndax as-salaa waqaat saxiixatan wa mujzi'atan. Lakin lan moo tax nanguluñ ko? Ndaxte la waroon a tax ñu nangul ko ko dafa dàqu, muy ixlaasu niya. Loolu moo tax kon loolu nit ki mu bàyyi ko xel. Mu ne kon alkaafiru amaluhu mardudun walaw amila ay amalin. Kon yéeféer bi jëfam dañ ko koy delloo ak jëf bu mu mën a jëf. Daf di nag yéeféer bu jëfee jëf yu baax ci ay xeetu njekk, ay xeetu jëf yu baax yoo xam ne def na ko, léegi payam mooy sunu boroom, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeralee ci xadiis, Yàlla daf ko koy mosal ci wàllu addunaam, fa lay yem, ndaxte moom àllaaxira amu fa dara, àllaaxira amu fa dara. Cheikh bi mu tegtaloo ñaari aay yooyu, bi ci njëkk. Aywa, kon aaya bi ci njëkk bi nga xam ne cheikh bi tegtaloo na ko ci wane na alkaafir amaluhu mardudun walaw amila ay amalin, mooy wax bi borom bi subhanahu wa taala di wax ne: ma kaana lilmushrikina an yacmuru masajid Allahi shahidina ala anfusihim bilkufr ulaika xabitat acmaluhum wa fi nnaari hum xaalidun. Mu ne yellul ci yéeféer yi, muy bokkaalekat yi, ndaxte kéeféer ak lii di bokkaale, muy alkufr wa shirk, dafa bokk ci alfaaz yi ñuy wax naan ida ijtamaa iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaa. Mooy ne aaya bu ñëwee ñu tuddal la kufr, shirk dugg na ci biir. Bu nekkee shirk la, kufr dugg na ci biir. Mu ne bu ko defee kon aaya boobu mu tegtaloo, mu ne yellul ci bokkaalekat yi ak yéeféer yi, ñoom ñoo ñëpp yellul ci ñoom an yaamuru masajid Allah, ñuy feesal néegu Yàlla yi ak bérébu jaamukaayu Yàlla yi, gannaaw bi ñu seedee ñoom seen bopp ne ñoom ay yéeféer lañ yoo xam ne weddi nañ seen borom subhanahu wa taala. Ndax ñooñu ulaika xabitat ay batalat wa saqatat amaluhum, ñooñu seeni jëf yàqu na, neen na, te ñooñu bu ñu deewee ci loolu, wa fi nnaari hum xaaliduun, dañuy sax biir safara, wal iyaadu billah. Beneen aaya bi mu tegtaloo, mu ne Yàlla mu ne: wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuura. Li ñu indi woon ci ay jëf, jëf yu baax yooyu yépp ñu teewal ko, jëf yooyu ñu def ko pënd buy maanaam bu jireeku, maanaam boo xam ne dafay naaw ci ngelaw. Foofu boroom xam-xam yi ñu ne bu borom bi tabaaraka taala dafa misaal seen jëf ci pënd, maanaam tey naaj bi bu tàng bu tàppee mu jaar ci benn porox ndoll bu ndaw, mu am lumière soleil bu tàppee. Mu ne soo xoolee da ngay gis ci lumière boobu ay poussière, ay poussière. Mu ne ñoom seen jëfit bi masaabati dalik, ndax lan? Li xaqaaratiha, ngir ñàkk solo seen jëf jooju ak ñàkk bàyyi xel bi sunu borom subhanahu wa taala ñàkk bàyyi xel ak ñàkk leen a jariñ, comme poussière boobu ni muy ñàkkee jariñ doomu aadama bi, seeni jëfit noonu lay mel, wal iyaadu billah. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.